Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, jërëjëf ci laaj bi, am na solo lool, macha Allah. Ci njëkk rek moo di ne wax ne weer moom dina nekk ñaari weer yu tegaloo 29, mën naa nekk, mbaa mu def ñaari weer yu tegaloo nekk 30, mën a nekk la. Lépp rek mi ngi aju ci doxin weer wër gi muy wër suuf si. Ku ne xam ne da koy wër ci 27 jours ak tuuti. Saa bu ko wëree, bu ñëwaatee bay jeexal cycle bi, day fekk suuf si moom déplacé wu, ndax suuf si day wër jant bi moom itam lay faaw mu dab dabaatal ko ci lu ba 3 fan. Loolu mooy waral léeg-léeg xëy na mu nekk 29, léeg-léeg mu nekk 30, léeg-léeg mu feeñ ci seen bu njëkk bi, léeg-léeg mu feeñ ci seen bu mujj, waaye mën naa tegaloo ñaar bañ a feeñ itam, lu mën a nekk la. Waaw, l'essentiel moom 354 jours daal moom mooy at mi ci taqwim al xamar yi. Loolu nag la wuuteeg taqwim ashamsi, mooy calendrier jant bi. Boobu moom doxee na jant bi lay ci lay dépendre. Boobu mi ngi aju ci suuf si, wër gi muy wër jant bi, 365 jours la koy wër. Moo tax ñaari chiffres yooyu wuute. Day gis ne 365 jours atum calendrier grégorien bi mooy atum jant bi. Bu dee atum weer wi yi di suhur xamar yooyu nekk 354 jours. Kon gis nga ne 11 jours décalage dina am. Moo tax événement boo ci def déwénee day am décalage 11 jours yi meneen at mi. Loolu tax moo tax wala bisu fi kahfihim thalaatha mi'ati sinin wazdaadu tis'an googu Alxuraan wax. Gis ne 300 ans yi nga xamante ne moom la ñu tëddoon, ñu ci dolli 9, mooy mu nekk taqwim hijri bi. Ndax li tax mooy 33 ans yu nekk mel na at la. 11 jours yooyu noonu, 11 fan yooyu, fanweeri at ak ñett yu nekk day nekk at ci hijriya. Léegi mooy waral boo amee 3 ans année, am nga 9 années yi ci topp, mooy wazaadu tis'an googu. Loolu moo tax sax différence 11 jours yooyu moo waral gis nga ne màggal gii di màggalu Ishrina Muharram, ñu koy defee defal, ñu koy defal sëriñ bi mu ñibbisi sëriñ bi ci Touba. Gis nañ ne ci 1446 bi ci la mat 100 at ci sana hijriya bi, te matagut 100 at ci atum jant bi, ndax 1927 la woon. Kon 2007, 2027 la war a mat 100 at. Waaye gis nañ ne mat na ko ci hijriya bi, ndax 1346 la woon hijriya, dëppoo nag 1927, ñëwaat ren 1446 muy daaw. Kon mu mat 100 at dèjà. Gis nga ko, loolu mooy différence bi, ndax 11 fan yooyu ñi am différence ci at mu nekk mooy dem ba nekk noonu. Moo tax 33 at yu nekk ci sana shamsiya di doon benn at, ndax 11 fan yooyu mooy li ñu waxoon sànq ci wazaadu tisaan googu mooy secret bi. Kon 354 jours la sana at mi calendrier jullit ñi di sana xamariya bi di am. Bu dee sana shamsiya bi de calendrier grégorien bi di am 365 jours. Ñoom nag seeni bis dañ ko séddale ci weer yi. Bis yi lañ jël séddale ko ci fukki weer ak ñaar yi, yi nekk 30, yi nekk 31, benn bu ci nekk 28. Boo defee muy nekk 365 jours. Waaye ku ne xam na ne jant suuf si dox gi muy dox di wër jant bi, waru ko ci 365 jours rek bi dapt. Am na tegaat na 6 heures de temps yu manqué tuuti. 6 heures de temps yooyu nag, bu demee ba am 4 at, ci lañ koy dolli ci février. Février nekk 29. Moo tax 4 at yu nekk février day nekk 29. 6 heures de temps yooyu mu desal ci 4 at yi, mën nañ boole mu nekk 24 heures, ñu teg ko ci février. Moo tax mu nekk sana kabisha. Loolu mooy calendrier grégorien bi, moom du changé: 30, 31, 28 ak 29 ci bu matee 4 at. Bu dee calendrier bi nag di taqwim al xamar yi, boobu moom 29 30 29 30 la. Waaye nag teewut ñaari 29 mën naa tegaloo, waaye ñaari 30 mën naa tegaloo. Waaye nag ci cappaandaw ga 354 la war a doon, incha Allah.